عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Sëriñ ma nga jóge Kajoor jëm si Bawal, fekk na Sëñ Tuubaa tuxoo Mbàkke Kajoor, fekk na Sëñ Tuubaa tuxoo Daaru Salaam. Tuubaa la fekk Sëñ Tuubaa, muy dëkk bi nu nekk. Bis bi mu ñëwee ci la amee ngërëmul Yàlla. Te nit ñëw na kër Sëñ Tuubaa am fa at door am ngërëmul Yàlla. Te bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa ne ko: Isaa, demal defaral ma néeg bee. Benn liggéey daal la ko liggéey loolu ci bis bi lañ ko am nga ngërëmul Yàlla. Bi mu amee ngërëmul Yàlla, Sëñ Tuubaa gërëm ko. Ngeen bàyyi xel ci addiya, Sëñ Tuubaa gën a maandu ci adduna bi. Keroog bi mu génnee adduna, dañuy xool ay lettres yi Sëñ Tuubaa yi. Lettres yi da nga ciy fekk lettres yi Cheikh Issa Diène yi, 300 lettres ak nangam. Waaye léegi boo joxee Sëñ Tuubaa addiya, xanaa bu ko lekkee mu rees, mais day bind wax ni Issa Diène indi na fi nangami bërigoy diw, indi na fi nangami bërigoy ceeb. Mooy da koo nar a fay moo tax mu di ko bind. Nar koo fay rek moo tax mu di ko bind. Sëñ Tuubaa ni ko am ngërëmul Yàlla. Bi mu delloo, ñaari géwal, ñaari taalibe la njëkkam, taalibe naar ak bu géwal. Kajoor di ko xas ni ko: yow de, ñaar ñi nga am duñ la amal njariñ. Xam nga géwal ba ak naar ba kan la? Muy sëñ Ngañ Tandide, moom lañ tudde sëñ Naar Jenn. Sëñ Naar tudd sëñ Naar, sëñ Ngañ lañ ko tudde. Géwal bu mooy sëñ Ibrahima Mbeng. Ñoom ñaar la njëkk am. Nee na Kajoor sonal ko lool, waaye loola yokk na. Bi mu yokkee mooy dafa xëy benn bis rek seet si Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Xëy si ko, sëñ Tuubaa ne ko: Isaa, santal Yàlla. Yow de fii nga ma fekk, fekk nga ma Yàlla jox ma 444 may. Nee na mu di ko yéem, mu ni ko: may yii ma la wax nag, wàlli wu njëkk amu ko, wu mujj amu ko, mbooleem saalix yéen yëpp ko bëggoon, man mii la ko Yàlla may. Nee na muy yéemu, sëñ Tuubaa ni ko: dama ko rafaatale adatal Issa Diène nag. Xayin 70 la, yaa 10 la, siin 300 la, yanara 10 la, alif ga ca kaw 1 lay doon, jenn 53 la, muy 444 may yu ko sëñ Tuubaa wax. Kon kooku ku mat a liggéeyal la. Bi ci des mooy ku yërëman sëñ Tuubaa la, ci wutal na ko sax médecin ngir muy xool wér-gi-yaramam. Sëñ Tuubaa ne ko: Isaa, ay gore ni nga def rafet na. Daal ni ko: ndax ñii fonk ngeen leen? Mooy médecin yi. Mu ne ko: waaw, fonk nañ leen de. Sëñ Tuubaa ni ko: mat nañoo fonk, ndax xam-xam la ñu yor di ko jox nit ñi, na ngeen leen fonk de. Daal ni ko: waaye demal gunge ko. Daal di wax médecin bi ni ko sëñ Tuubaa wax ko ndax boo gisee ko nar a faatu di nga ko xam. Mu ne ko: bu ñu ko dëppee suñuy appareil fekk mu tawat, dañ xam ñaata fa na ko dese. Mu ne ko: est-ce que daal ni ko: Isaa, gunge ko mu ñëw. Mu ñëwaat, mu ni Seex Isaa, sa xarit bi day wax na fi wax ju doy waar. Laaj naa ko ni ko ndax bu gisee ku nar a faat dina ko xam. Mu ni bu ko dékkee appareil am dina ko xam. Te Isaa day sa mbokk mi muy xarit bi nga fi indi xamul ni moom juróom-ñetti fan la ko dese ci àdduna, te xamu ko. Waaye ñeewante sëñ Tuubaa moo tax muy def test yooyu muy def. Wutalal na sëñ Tuubaa tailleur, am machine tailleur boo xam ni daa bëgg ñu ko ci ñëwal ay yére, ay yéreem ndaw lu am poos. Sëñ Tuubaa mi may wax nag moo gane woon jamono Mbàkke Bawal 1852. Réew mi ku ci gën baayam Yàlla sakk ko, ku gën baayam sëñ Tuubaa ci réew mi Yàlla sakk ko, parce que réussir mi ngi yem ci may bàyyi sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Mor Sali moo mën a am sëñ Tuubaa, waaye tuddul sëñ Mor, turam mooy Seydina Muhammad. Xam-xam baa bari lool, ñu koy wax sëñ Mor Sali ak alxuraan ju neex ja. Yaayam kenn gënu ko ci adduna bi, tuddul sax Jaaratullaay, Mariama ay turam. Waaye mbaax gaa tax ñu naa ko mar Jaaratullaay. Pourtant turandoom yéen Sayyidatuna Mariama li muy baax baax déggul Jaaratullaay. Te adduna bi Yàlla nee na moo gën ci jigéen ñi. Yaa Maryamu inna Allaaha astafeeki wa tahharaki wastafeeki ala nisaa'il aalamiina. Waaye li muy baax baax déggul Jaaratullaay. Loolu daa mat a bàyyi xel, ngeen bàyyi xel ni soxna Jaara mi nekkoon way juru Serigne Touba moom moo foor. Benn waykat daf koy ba mu yàgg mu ni: maam ndokkul ndamul ko am daam am ngaw kaañ. Aw kaañ a ngi yem ci maa yaayi Serigne Touba, jigéen ñëpp ko bëgg na doon. Maam ndokkul ndamul ko am daam am ngaw kaañ, yaa jam ñong la ñëpp doon diir, yaa rëy muur. Ñong mooy sama jaara bi, per bi buñ la joxoon fital nga di ko fital diir ko du yomb. Soxna Jaara loola la gañee. Yaa jam ñong la ñëpp doon diir, yaa rëy muur. Lii nag ñun taalibe ko moom, muur la nan ko jekki soo muur. Est-ce que fonk nañu borom soo muur ga? Est-ce que nun fonk nañu borom soo muur ga? Est-ce que xam nañu war ma ji war a jox sëñ Tuubaa? Sëñ Tuubaa ku xam war maam boo duggee Tuubaa di nga ànd ak dal. Baay Faal yi koo gis day jël sara bi di gàccoo ci mbaggam, fomp ñax tox ko jug.
Cheikh Moudou Moussa Fall mii taaw Cheikh Ibrahima moo daawul tifli Touba. Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ngeen bay ma tuuti rek, damay expliquer Touba parce que daa am yu bari yu xew yoo xam ni wërta am ci dëkk bi. Boo lii nag moom sunu sëñ bi, jërëjëf, lii sunu cat la. Boo demee ci dikku Cheikh Omar Fouti Tall gi sëñ Moussa Ka bind, Cheikh Omar Fouti moo wax ni dafa dem Makkatal Mukarrama, def fa 40 ans, gis leeru sëñ Tuubaa gi. Bi mu ñëwee dani dafa ñëw Mbàkke Bawol ni sëñ Mor Sëli: santal Yàlla, borom jamono yaay doon baayam. Daan ni ko lenn rek moo ma naqari mooy ñam bokkal jamono duñ digloo. Lii la Cheikh Omar Fouti wax. Boo demee ca téere ba di nga ko fekk. Xasida gi ñuy wax njuñ njaaj ci biir xasida la nekk, ni ko ñam bokkal jamono duñ diglu. Ndax jataay murid rek nga koy dégg, diglu leen. Rawatina sëñ Tuubaa, buñ ne ko càpp kenn warta wax. Même bu dul man sama waxtaan wi sax, même bu ñuy jàng xasaayid ba ngaa war a noppi. Buñ paree bu ñuy dugg ci waxi adduna ji, ndax munta ñàkk ñun ñu wax ko. Mais sëñ Tuubaa beneen affaire la, xadar bi Yàlla bépp ko war maal. Mi ngi noonu. Sëñ bi mooy koo xam ni dafa woom, dafa woom. Misaal rek, bu ngeen teewloo tuuti rek du yàgg, ndax benn mooy seex yi mu seexal 626 personnes la nu ñoom. Sëñ Tuubaa kenn ku ne bu la gërëmee dalay bàyyi nga ñibbi, du la téye. Keroog bi muy gërëm Cheikh Omar Diop bu Mbàkke Bawol, loolu la ko wax: dellul njàmbur, doomi njàmbur du ma ko téye, am njàmbur njàmbur. Te boo demee fàtte mbir bu ko fa bëgg mooy baax te kenn ngañu la, kenn mënta nekk dund te deewoo mënta ne. Sëñ Aliou Diouf Lambaye, keroog bi ko sëñ Tuubaa gërëm, moom ak sëñ Tuubaa 5 at la ko magee, dañu ko santal Yàlla, giñ naa ci Yàlla sama doomi xol nga. Sëñ Mor Maana Mbaye ko magoon 20 ans. Moo tax ëpp na ci am murit muy génne nit ci yoonu murit. Yoonu murit jaayante moo ci dugal doomu aadama. Boo noppee jaayante bokkatoo ci, waaye boo jaayantee ci nga bokk, booy def sart yi yaa ngi ci. Waaye xoolal sëñ Mor Maana Mbaye, wirdu Manxuus fekk ko fi de. Cheikh Adama Gueye mi sosoon yoon wi, avant wirdu wi génn na àddina. Moo tax murit bu fekkee da ngaa tàmbali tiit rek, war ngaa démissionné ci yoon wi, parce que borom yoon wi, lii ma lay wax ni moo ko ëpp nit ñi jom ak ngor. Sëñ Tuubaa ko ëpp ñëpp. Moom sax du amoo problème ak moom, parce que tur Yàlla lay tudd ca mënut noppi. Mais yéen ñiy tontu yéenay problème bi. Problème bi ci yéen ñiy tontu la. Sëñ Mor Mané Mbaye, wirdu yi fekk ko fi, avant wirdu yi la génn àddina. Cheikh Adama Gueye mi ko sosoon fekk ko fi wirdu wi, bi sëñ Tuubaa demee géej la génn àddina. Waaye ka demoon géej nag moo dara bàyyi xel, muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moo tax su ma déggee murit buy yamale sëñ Tuubaa ci naan amuto photo ak benn photo la am, tubaab bi yóbbu woon sëñ Tuubaa xam na ni ki nu àndal la mosu ñu ànd ko mel ni moom. Mën naa am façon photo wu nekk, waaye du ci yëwee di mukk, ndax Yàlla bindoo ko noonu. Boo xoolee photo yi ñu génnee, tubaab yi ñoom dañuy jël pause xaar photo yi, mais moom tey talu ko, mi ngi ci boromam. Benn bu ci nekk xoolul leen, daal sëgg na ci lu mu nekk di jaamu Yàlla boromam. Kooku amut nawle. Ba Yàlla bindee Aadama ak Awa ba tey, nawle mu sëñ Tuubaa musta wàcc. Te sëñ Tuubaa moo wax sëñ Mbàkke Juuf: àdduna ak seytaane mënaluñ ma dara. Mu ne ko: Mbàkke, lu tax? Mu ne ko: bi leen Yàlla bind fi sama kanam la. Nu mu nekk fi sa kanam? Mu ne ko: bi Yàlla bindee àddina daf ma ko war ma jàkkaarloog moom. Araani rahmaanu sirra dunya yaa aba asayal xalqu doona sunya. Moo tax lépp laa gis. Kooku nag boo ko amee ci dëkk war koo fonk. Sëñ Tuubaa bu daan ñëw ci dëkk, bu jógee Daaru Salaam, Daaru Salaam la bàyyi soxna yu tedd ya, soxna Awa Buso, soxna Mariama Touré, soxna Xari Penda Fall, soxna Aminta Lo. Sëñ mu Amadou Ndiaye xewar la sëñ Tuubaa di àndal. Ñëw ba ci biir dëkk bi, mu ne ko Mamadou Ndiaye, mu ni Mbàkke, mu ne ko de yóbbul ma xandi gi nga dem duyal ma ndox Daaru Salaam. Waaye déggal teggi li sëñ Tuubaa yi ndekkee ab taalibe bëtam warul tege ci soxna sëriñam. Dañu ko boo demee ca kër gu mag ca Daaru Salaam, taxawal ca buntu kër ga nga wax asalaamaaleykum ba jigéen ñi wuyu, ngay leen sëñ bee ma yónni, nee na ngeen duyal ma ndox mi, na nga leen wan ginnaaw nag. Buñ ko duyee ba mu yàgg ba indil la ko teg ko sa ginnaaw ba déggatoo seen i tànk, na nga ñu ko jël ko door ko indi, waaye sa bët bu mu tege ci ñoom, boo ko defee li nga doon sàkk doo ci am, doo ko am. Ab sëriñ ak mata wormal, rawatina sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Tuubaa kenn la woon, ab càppaacol la woon ca piir yàlla ba. Yàlla lu nekk am na ko, mais benn sëñ Tuubaa la am, 124 000 prophètes la am. Te sëñ Tuubaa ne ñoom ñëpp ay puukaroo sama liggéey bi ba bi xidmati nabiyul awliya alayhi morida mu firu nayliya. Yàlla mi leen sàkk sax daaw puukarewu ci seen kaw ni leen kenn musay ko am ku mel ni sëñ Tuubaa mii. Ba bi xatti xibaadallahi allahu xattan sàkk fadlullahi. Moo tax kooku moo ni woon sama benn mbind muy sama benn araf ma bind moo gën a kawe moo leen jaamu yàlla gu nit mos a jaamu. Doona makatibil ibad taqarrubi ibadatuma taqarrubi kulal masaya jamaa. Te man sëñ Tuubaa lu wax dëgg la. Lu tax mu ni yàlla daf may jox ba pare door maa wax ñaanal. Maddaliyel usna wa maddali sala sayet man li yaqul hëgg xabla maddiyet. Te sëñ Tuubaa nee na sama mbind mi mooy dàq kàccoor yi. Benn kàccoor nangul mbindum sëñ Tuubaa moo buñ koy waxtaane wala ñu koy jàng ngay coow yaa kàccoor yaayam. Kitaabati kabatatil fujaara. Sëñ Tuubaa nee na yoonu yàlla du ma ci rawante ku yàlla bind wa fi sabilillahi lan ujaara. Moo tax sëñ Tuubaa nee na ku dul jàng xasaayid jigéenu xorul xëy mënoo ci am, parce que mooy seenu can. Raadat xasaayid layna fil buxoor bi man yaqudul biha mu xoor. Sa mbind mi fu mu nekk, mu ne boo demee aras ma nga fa tafe ba pare xalima gi muy bind sax xalima yàlla la jàkkaarloo fa lay sottee. Waajaha lawhi wa xilaami lawha wa xalama lasi hada wawha. Moo tax dëkk bi mata wormaal. Ki sañcoon dëkk bi, sëñ Baara borom guy mbind, moo ñëw fii ci aram ci jumaa ji fekk sëñ Tuubaa génn àddina rek mu daal di jooy. Keroog bi muy taalifal sëñ Tuubaa suuf Tuubaa da koo jigéenal, dañu suuf si war ngaa sant yàlla ca kontaan ndax ki tëdd fi yow tëddul ci menn réew. Busraaki yaa ada Tuubaa yow ma ñetti ala kulal bilaad bi seex kula ala. Waaye est-ce que ab murid war naa jaar ci penku jumaa ji sëñ Tuubaa ne fi ba pare muy coow? Est-ce que war naa sori foofu ay dàll? Est-ce que ku fa jaar war ngaa yëngutu? Est-ce que ñoo ngi bàyyi xel ki tëddoon fii, ki tëdd fii? Ba tey murid yi bari bàyyiwuñ ko xel. Murid yi baree baree bari fi ne ni moo nekk biir Tuubaa di yuuxu benn politicien, pouvoir beeg opposant bi amul ko ko ci jar ndax sëñ Tuubaa. Man noonu loolu la gëm moom. Kenn ku jar ngay yuuxu ci kanamu sëñ Tuubaa ndax nit ku ko jar amul. Amul ku ko jar. Parce que kii nga xam ne moo nekk ci dëkk bi musul bëgg lu yàlla boroom. Sëñ Tuubaa benn objectif la am, muy bëgg yàlla képp. Muraadiye kaw nii abd rabbi xadiman uxaatiba bi sukri wal xubbi sa xasmi. Ca man sëñ Tuubaa dama cee dogu. Moo tax yàlla jox na ma sariatul islamiya ala lay man ni xaada bil mustafa saraa tawakkaltu abdan xaadiman la ara saraa. Xam nga lu sëñ Bay Jaxate wax? Nee na sëñ Tuubaa bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekk mag, lu mu fi am yàllaa ko ko tànnal, musul def bànneex. O maxtaara sayan xayra maxtaara boo o muskaana tiflan lam yemil ni hawa. Masxar yi da ko feelul. Mu ni sëñ Tuubaa ci ndawam la jaan bànneexam jënd ko am njub. Moo tax bi mu nekkee mag la bari teraanga. Baaxal hawa bil huda lillahi fii sixarihi waxaasa fii kibari riban bi laa fanadi. Lay kooku daa am nawle ka daan toog borom daaru mut ñëw di raam fi kanamam. Sëñ Modou Fadiama ñang di def noonu, Cheikh Issa Diène, sëñ Mandoumbe, maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni ku personnalité amul ci àdduna. Ay waay, nañ bàyyi xel ak Serigne Touba ji. Ku gore la woon. Bi muy wax nit ñi, bi muy wax yàlla nit ñi bu leen dugal sawara, dañu ko seetal ci man, bëgguma kenn dugg fa, na nga leen musal ngir sama jëmm. Sallim jamial muslimina ya jamilu min kulli hisyani ila naayi yamil. Kii jar naa delloo njukkal de. Moo tax masxar yu nee na sëñ Touba, nee na sëñ Touba ñi farlu ci diina ñëpp mooy seen imaam. Ñi baax ba pare sëñ Touba ci gën ba pare ñoom ñëpp li ñuy bari bari mu ni man tagg sëñ Touba doy na mu yóbbul bu yomal xiyaamee. Yaa imaama mujtahidi yaa xumaama muntaqabi saa diyam tilaaw ko umri bi xada arabi. Ki ngay waxal kanam mu ni Amul ndend moom Sëñ Tuubaa ci arab yi. Moo doon tagg ki nga xam ne amul ngend muy Rasulullah. Ba pare ne Sëñ Tuubaa daa bëtt paye ba dem ca borom la nasira lil wasari an nadd bi xaarixil xoj bi alxadimu lil madini al muaymin al arabi. Mat naa warmal de. Sëñ Moussa Ka bi mu koy tagg keroog dafa jël sëñ Fall ni ko yaay baayam, ñëway liggéeykatu taaxa abol fadile xàqan xadimu taaxa wasaa sibtu xabibi wanaa la jaaxa. Sëñ Moussa Ka ay woyam day am ay question nag, diglu leen question yi. Man dañ ko laaj ki ngay waxal kanam, mu ni surtout Balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramu sang yi Mbàkke sangu sëñ Abdourahmane loolu ci jublu. Nee na kër maam maram gépp, maam maram 12 doom la fi bàyyi, moo meññ ñi baax ci réew mi. Nee na boo leen dajale ñu doon ab seen, Sëñ Tuubaa mooy kër ba. Xam luy kër la sëñ Moussa Ka wen Rasulullah wax ni gi cal laa jara ràngoo per yi la jara nas diggal balaay wee Rasulullah yàllaw diggal boobu la indi ci njuñ njaaj wax ni càqub kër ma aram mooy diggal ba nuy raas ñi teew ak ñi teewul asal du seen maas. Ki ngay wax ku mu doon, mu ni mooy ndaama la gàttun ci gétti waa Faas ya taraw yaarami Faas ya ak rijaali mokk naas ya. Bi muy bëgg a wax nag moom maa ko seetaan ci télé bi, benn waykat di way ku am kuy way di ko wax ni ko wër naa wër ngeen adduna maa ko mel yow amatina. Ma ne eh waay lii de sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Ka wax na ko sëñ Moussa Ka moo ne sa ñaari bët yi wëndeel ko fu la neex doo gis ku mel ni sëñ Tuubaa. Alaa lam tara aynaaye misla sayxi kamalan wa jamalan asala wasxi.
Maa ngi jégg lu baax.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.